Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Absa Kébé, nekk membre Forum Civil. Comme ni nga ko gisee léegi, doon nañ distribuer ay masques pour jàppale population Kébémer ci corona bi, parce que gis nañ ni dogal bi ba mu jógee ba léegi, port masque am na ci population yi ñoo xam ne mënuñoo sax jënd masque. Ñu gis ni policiers yi ñu ngi ramasse et tout, moo tax ñu xalaat ni Forum Civil section Kébémer ne moom na appuyer masque population Kébémer. Loolu moo tax ñu leen ko doon distribuer. Am na njariñ ndax wax dëgg Yàlla soxla nañ ko population bi. Lépp nag ngir fexe corona bi jóge ci dëkk bi, loolu lañ ci jublu. Xanaa di ñaaxaat population bi tamit, port masque bi niñ ko defee mu obligatoire ñu koy def, ak mesure d'hygiène yi ministre bi wax yëpp aussi ñu fexe di ko def, di raxas loxo yi ba mu set, di toog ci kër yi, boo amul soxla bu urgent bul génn, te booy génn nga takk masque. Comme loolu, comme niñ ko doon defee rek, loolu la ñuy continuer def. Kébémer moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi saluer initiative bu baax, parce que police taxaw nañ taxaw bu am solo boo xam ne dañuy wër suba ngoon, ku takkul masque dañ lay ramasse ba pare dafa am amende. Loolu moo tax ñun ñu góorgóorlu ci ba joxe masque yooyu noonu, te duñ ci sax yem, ba léegi ñu ngi continuer, parce que nit ñi ba léegi ñu ngi ñuy solliciter ci ay masque, kon ñu ngi ci continuer di distribuer ay masque ba léegi, lépp pour xeex corona bi. Xanaa di sant waa section Kébémer, ñoo ngi leen di sant bu baax. Section Forum Civil bu Kébémer moom ñu ngi leen di sant bu baax, parce que ñoom ñëpp dañ ko, ku nekk da ngaa participer, ñu dajale pour mën a jàppale population bi. Kon ñu ngi leen di sant, di sant coordonnateur bu section bi tamit, sant ñëpp tamit, di ñaaxaat waa Kébémer ñu gën a góorgóorlu ci feebar bi, comme yegsee gu fi, Yàlla bu mu fi yegsi tamit, nañ gën a góorgóorlu ci mesure d'hygiène yi. Jërëjëf.
Acte bu rafet la vraiment, parce que xam nga ñëpp yemuñu te toll nañ foo xam ni nit ñi dañuy jënd masque à 200. Te vraiment bu fekkee Forum Civil jóg na jël initiative am, jël xaalisam def ko ci, bon, di ko jox population, parce que fi mu ne nii li naan jamono ji ñu toll nii masque rek mooy li nga xam ni yaakaar nañ mooy li ci mën a dimbali nit ñi ci benn wàll. Ndax boo dee xool police a ngi def benn sensibilisation, ku amul masque ñu jàpp la. Kon bu waa Forum Civil jógee di dimbale nit ñi, dimbali population bi, di leen jox ay masque, loolu acte bu rafet la vraiment, ñu ngi koy saluer, di gërëm it waa Forum Civil te xam ni réew mi toll na foo xam ni lu waay di mën a dimbale nit na nga ko dimbalee. Waaw, loolu rek laa amoon ci li ma ciy wax. Ok, merci.
Loolu moom initiative bu rafet la moom. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Di sensibiliser nit ñi, di leen jox masque pour ñu protéger wu ci feebar bi moom, loolu moom lu baax la.
Moom kay yéen moom yéen a tane sax ñiy jaay, yéen a gën ñiy jaay laa wax. Waaw, parce que li ma gis moom wax dëgg Yàlla yéen a ngi dimbali doomu aadama yi bu baax sax, yéen a ngi dimbali doomu aadama yi. Loo xam ne lii dañ koy jaay ay 200 francs, ay 100 francs, ngeen ñëw yéen yor seen saak di tasaare ci nit ñi kay, loolu lu baax la. Jàmm rek, jàmm rek ngeen di am.
Ku ko def daa ragal ngeen di ngay mucc feebar bi.
Ah, bu baax a baax, bu baax, parce que doomu aadama moom lu baax rek lay ñaan. Yàlla na fi jóg, Yàlla na fi gaaw a jóg, parce que lii metti na lool. Yàlla na fi gaaw a jóg. Ñii ñaan mu jóg ci darajay Cheikh na Cheikh Saad, Yàlla na ko Yàlla wàcce léegi léegi bu mu yàgg. Alhamdulilah.
Ma yor mat 10 doom. Mun maa jënd masque. Léegi de kon sax Fatou laa jox ko 500 ne ko lii laa am, jox ma loolu sa am baax na. Waaye yéen a ngi jiyaar, yal na Yàlla suñu borom fay leen. Jërë ngeen jëf, yal na taxawaay bi yàgg te Yàlla suñu borom jëlee fi feere bi nag, na ko fi jëlee nag.
Amiin.
Jàmm ak salaam.
Solo am na solo. Lii moom bokk na ci mesure de prévention yi ñu santaane, te yaakaar naa bu ñëpp defee ni ñoom dinañ fi jëlee corona bi tamit. Macha Allah, ku takkul masque daal ci yow la, ak waa corona ak waa Forum Civil, ku takkul masque rek ci yow la. Yaakaar naa ñëpp war nañ ko takk pour xeex jàngoro ji mu jógee fi ci jàmm ak salaam. Merci, loolu laa ciy wax.